Ay ca tubaarkàlla macha Allah, nee naa la Jean, guddi gi lu muy yàgg rek muy gën a neex, waaye émission guddi guddi gi di gën a yaatu tubaarkàlla. Nee naa nag ci biir lang gi nag tubaarkàlla macha Allah, ki nga xamante ne nag moo nekk monsieur le maire dafa daal di egg si tubaarkàlla. Képp koo xamante ne rek tubaarkàlla yaa ngi ci gox bi, jug nga fecc, jug nga ambiance, ndax seen cofe gën a am ci monsieur le maire. Donc ci monsieur le maire nañ jëm fa seen koo laaj nag li nga xamante ne tubaarkàlla moo nekk taxawaayam, li nga xamante ne tubaarkàlla moo nekk teewaayam. Ñi naan ma si saaram barki sa joxo lépp dina leer. Ay ca tubaarkàlla macha Allah, Jean, ni ma la ko waxee noonu rek la, ñu ngi toogoon nag monsieur le maire, mu nekk maire gox bi. Fi mu toll nii ba mu dugg see nag, képp koo xamante ne nag yaa ngi ci biir gox gi, jug nga accueillir ko, jug nga ànd ak moom ci taxawaay bi tubaarkàlla macha Allah. Ba tax na monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
C'est moi qui vous remercie.
Ay ca ma ngoog na monsieur le maire, tey nu gis nag nga dugg ci bis bi tubaarkàlla, gox bi yëpp ñëw accueillir la, ànd ak cofeel, ànd ak mbégte goo xamante ne kenn xamul fu mu toll. Ba tax na loolu lan nga ciy wax?
Waa lii dafay sama ASC nag. Fii laa jaroo bi ma ñam 2 at laa fi ñëw. Fii laa jàngee école, fii laa amee samay diplôme, fii laa politique, fii laa réussir.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu fort.
Bu ASC bi organisé dama ciy kontaan. Waaw, lii moom sama ASC la. Donc moo fi ñëwee ñu teeroo ma nii, ah damay sant rek, damay sant waaw.
Ndeysaan, nee naa la guddi guddi gaa ngi nii, waaye nag nee naa la baax xar kanam da ciy feeñ tubaarkàlla. Waaye boo gisee monsieur le maire nga war a xam ne ku bëgg goo xam la. Moo tax tey nag kenn sewalu ko ci bis bi tubaarkàlla, ndax doonu ko tuuti. Waaye monsieur le maire, tey sa sentiment ak li nga yëg sa xol bi tey ba nga dugg see lan la?
Waaw, dama ñëw fekk mbooloo mi bëri lool, ma kontaan ci mbooloo mi fi nekk, dama cee kontaan. ASC bi organise sama ASC la. Kon tey su ma gisee mbooloo mi yëpp, xale yi di samay xale, tey ñu ne ma tey du ma pare, waaye dañ may delloo njukkal, dama ci kontaan. Ku ñu delloo njukkal nag ak ku ñu pare ne bokkul. Am naa lu ma def moo tax ñu ma delloo njukkal.
Yow nday ji seex nga, da ngaa tëddee jaaxaanaay fu waay neexee nàmp tubaarkàlla macha Allah. Moo tax man la barki Issa Diakha, nee naa la monsieur le maire kontaan nañ ci yow.
Man maa gën a kontaan ci yéen madame, je vous remercie.
Ndeysaan, merci beaucoup. Ayca ñu koy kontaane baax a baax Jean, ndax nee naa la monsieur le maire boo xoolee kanam bi xam ne kontaan na. Waaye tey nag nee naa dañuy gën a doxal ba ci kanam kanam rek, su doxalee ba ci kanam a kanam affaire bi daal di kanam a kanam. Kontaan naa, ñu doxaat.
Ay ja mu ngi noonu. Yaay booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Maa xam nga ni sa rose ba.
Tuddee naa la ko.
Waaye yaay, li nga def ci guddi gi mbaa xeeboo ko?
Merci beaucoup.
Man xam nga ni su ma gisee maire bu sañse damay kontaan.
Loolu la koy tuddee.
Lan moo waraloon sa teewaay tey ci bis bi?
Waa tey dañoo tuddee ki nga xamante ni mooy si président Arcos national muy Leyti Fall. Ñu war a teew nag ci bés bi rek sàjj ba mu baax.
Waaye est-ce que xam nga ni li nga saaju baax na?
Loolu laa xam, moo tax ma tuddee la ko.
Loolu yaa ngi kontaan.
Loolu laay maa la gën a kontaan.
Kontaan continuer maire maîtrise.
Waaw, ndax ki ñu tuddee bés bi nag da koo jar muy Leyti Fall. Moo tax Arco ci boppam def dérangement ñëw teewal ko ci bés bi, ndax daf koo jar nag car macha Allah. Ndaxte nag kuy artiste rek jox nga ko cër car macha Allah, yal na ko Yàlla fa cat.
Amiin. Man nee naa la maire bii nii li mu sañse dama jéeme kontaan ci. Fii ay maman yu sañse laa fi gis, dëgg du neex. Yaay booy, nuyu naa la.
Ay lay fay.
Waa sa teint noir lu muy dox? Lan moo waraloon sa teewaay tey ci bis bi?
Xanaa ñuy honoré suñu président rek Leyti Fall, yor délégation ñëw gunge ko, mais président Leyti.
Nga ñëw jàppale ko ci bis bi.
Waaw, macha Allah.
Mbaa xeeboo li nga def?
Déedéet.
Est-ce que xam nga ni boo xeesee ma porté la plainte?
Kon du ma xeesal.
Waa kii bu reetaanee man damay kontaan.
Merci beaucoup.
Ay ca ba tey nee naa la luñ xamul kañ lay jeex, buñ ci nekkee nay neex, du xewee fenn fu dul fii ci RDV. Nee naa la mburu mi fii lay tàngee, fii lay xoyom xoyomee. Ba tey rek nee naa ko man moom tamit la mu sàjj bu dee tiitu ma ci yàlla naa dee. Soxna si.
Fay naa la.
Waa sa rouge lu muy dox?
Damaa fo rek.
Nga ni danga?
Damaa fo rek.
Waaw, booy dëggal nag ma wax rek man ma sori.
Xam nga rek dañ ko oyofal rek.
Bis bi nga jaay sa lal, jaay say nelaw, ñëw teew fii ci bis.
Waaye ñun Leyti Fall lañ àndal, ndax ñun waa Arco banlieue lañ. Ñu def parrainé Leyti bis bi, ñu daal di ñëw gunge ko rek.
Waaye ni nga ñëwee ci bis bi?
Waaw, xam nga bis kenn du ko xeeb.
Kan moo la maquillé?
Ah.
Kan moo la maquillé?
Sama xarit bi.
Sa xarit bi, est-ce que xam nga ni sumb gayndewu la?
Nday dafa mën a maquillé.
Ndeysaan, loolu am na. Ay ja, nee naa la ñii boo leen xoolee xam ne li ñu sol ñoom ñoo ko moom, barki yonent bi. Soo xoolee li ñu sàjj xam ne li ñu sol ñoom ñoo ko moom. Waaye ba tey rek luñ xamul kañ lay jeex, buñ ci nekkee rek nay neex. Ma dem xooli ambiance bi nekk ko.
Chéri Pape Diouf, Chéri Pape Diouf.
La ba mu neex. Njëkk a judd, njëkk a baax, ni njëkk a màgg.
Chéri Khadim Diouf, Chéri Khadim Diouf, Chéri Khadim Diouf, Chéri Khadim Diouf, Chéri Pape Diouf, Chéri Khadim Diouf, Bébé Bass, Bébé Bass, Yoro Bass ay sa baay, Bébé Bass, Yoro Bass ay sa baay, Bébé Bass, Yoro Bass ay sa baay, Bébé Bass, su nga dëkk yow.
Yeey. Yeey. Bébé Bass.
Yaay jeeg bi.
Bébé Bass.
Yaay jeeg bi, Chéri Buur, Bébé Bass, Bébé Bass, bébé.
Bébé Bass.
Bébé.
Bébé Bass.
Ayo nenne. Basa basa. Léegi nag Fama, madame la ministre fii lay génnee.
Mi ngi nii jàkkaarloog man.
Bara Aminata Lo.
Mi ngi nii di ñëw. Bébé Bass, sama jeeg bi, dalal ak jàmm.
Bara Aminata Lo.
Xaaral tuuti, dama ni Bébé Bass daa tegal Jibi Faye. Bass, yaa sagal Papa Diouf.
Waaye nag yow nee naa la dangaa sañse, te man su ma gisee ku sañse damay kontaan. Soxla si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Maa xam nga ne yaa ngi sañse.
Waaw, Jibi ko war.
Lan moo waraloon sa teewaay tey ci bis?
Xanaa kontaan ci bis bi rek, ndax Jibi Faye jaral nañu ko. Dañoo bokk ak moom koñ, mais macha Allah, zéro faute. Ku baax la, ku neex a dëkkal la. Moo tax ñu jaay suñuy lal la ndax Jibi Jaw, ndax jaral nañu ko mook jabaram, barke Serigne Touba.
Déggal li, nee naa la teraangay bët la, barki yonent bi. Lewal deuxième, troisième rek mu daal di jeex. Nee naa la ku fi xeesu dangaa ñuul te ñëpp rafet. Man ñii bu dee li ñu sañse tiituma ci, dootuma tiit. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Lan moo waraloon sa teewaay tey fii ci bis bi?
Waaw, ñëw rek jàppale Jibi Faye ak madame Sall, Ndeye Sall daal, ak équipe bi ak samay doom, samay rakk. Loolu daal ñoo tax tey jii ma teew.
Ñoo waral daal nga teew fii ci bis?
Waaw, ñoo tax ma teew ci bis bi, di gërëm nañ.
Koo doon gërëm, gërëmal.
Jibi, ndax nit ku baax la, nit ku neex a dëkk, nit ku yaatu, nit ku dëkk bëgg waa dëkkam, waa quartier. Loolu daal moo tax def ba mu baax.
Ay ja, nee na xeebu leen benn yoon. Nee naa ko mun ngaa luye chaise, luye baas, waaye ay nit kenn du leen luye. Ñii ku leen xool xam ni ki leen woo dalee naa ñor, barki yonent bi.